Dikkati naa, yàgg naa leen wax coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baagal. Enquête quotidien naan man en tout cas machine ba moom ma ngay ruq jëm ca présidentielle ba nag. Mbir yi jaxasoo, Sénégal dal di lëj ne wëñ, kenn mënu koo lijjanti fi mu ne. Laas yéene kaay naan man en tout cas jaxasoo na fi mu ne nag. Sept sages yi ñoom la askan wi di déglu. Yaa war a wax bum la tax a wax bii yoon, sage yi ñoom ñoo war a wax, ñoom la ñuy déglu. Professeur Babacar Gaye ci Vox Populi naan lii de mooy seen rôle, waaye wàññey parrainage ma ne la taxul ñu respecté Conseil constitutionnel. Laas naan kon ma ñëw, Khalifa Babacar Sall moom ma nga naan dàqi présidentiel buñ ko déggti. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan kon ku wax waxu dàq présidentiel fii. En tout cas Bougane Gueye Dany ma nga naan keccet ma ca lépp loo xam ni xel wala xalaatug dàqu présidentiel la acam bëgguma. Critique yéene kaay naan kon bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bëgg recalé yi nag ñu delloo leen seeni ak ak yelleef, waaye lépp lu jëm ci dàqi présidentiel, Bougane Gueye Dany nee na bokkuma. Tribune yéene kaay naan kon élection présidentielle février 2024 bi, Bougane na nga naan ci benn ayu bés rek ñu jàkkaarloog fichier bu baax bi. Doom neex ndayam wala dees na xoolaat bu baax a baax contrôle parrainage, lu fa jaar, faay yi fan la, fan lañu naxee gaa yi, erreur yi fan lañ ko defee. Waaye nag ak fichier bi baax bi laa wax. Njiital Gëm Sa Bopp naan ma ne la waxuñu waxu ay report, waxuñu waxi dàqi élection. Fi mu toll nii 45 fan moo des ci élection présidentielle yi ngir mu am. Fii ak campagne gi di door, mënees naa jébbale fichier bu baax bi, ñu daal di koy saytoog informaticien yu mucc ay, ñu wan nu faay yi fan la, ñu contrôlé waat parrainage yi, gaa yi jàll. Ndax loo ci mën ci dégg it, parrainage bi fi mu ne mooy jafe-jafe yi. Waaye tam ci kaw baasug loolu, Bugaan naan gaa yi bu nu bañ Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ndax xeex gi ci boppam bokk na ci Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Moom Babacar Fall bu Gradec ci Vox Populi di xamle ni daaf ci boppam buy toog di xamle ni données yi nekk ci fichier yi kenn mettre ko à jour, maanaam am nañu ca war nekk te nekkuñ ca, am nañu ca warul nekk te nekk ca. Loolee Babacar naan problème dëgg-dëgg la. Maître Amadou Ali Kat naan élection présidentielle yéen a nekk di wax rek, këyit yi tëgg na ko, matal na ko bu yàgg. Yéen nag yéen a nekk fii ñu jàppalee ni marionnette di leen jaarloo, waaye gars yi lañ bëgg def, def nañ ko ci réew mi. Professeur Babacar Gaye constitutionnaliste ci yéen kaay bi ne coow li mooy Conseil constitutionnel gëddëm waru koo may sax mu taxaw fii di wàññi parrainage. Critique yéen kaay naan kon Bougane nga naan ànduma ci dàq élection. Le Mandat yéen kaay naan kon déjà yéen seen lettre boobee ngeen bind, 44 candidat jébbal ko président Macky Sall, te turuk Ousmane Sonko ñu ruy ko ca. Moom Ousmane Sonko nee na keccet ko ca, waxul, bindul, ñaanul président Macky Sall. 24 heures yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko day ma ngay xamle ni fii mbir yi toll moom président Macky Sall mënatul lenn ci élection yi. Conseil constitutionnel kay mooy wax, mooy jëf. Le Point Actu naan kon opposition baa ngay tas tasaaroo, ndax collectif bi nga xam ne recalé yi diggante Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany taxawal nañ ko, te Ousmane Sonko ne bokkul ci mbir moomee. Le Point Actu daal di ne moom représentant Ousmane Sonko lan la doon def ci collectif yi ñu recalé yi? Source a naan kon maa mën, maa ëpp doole, maa cay ñëw. Yéene kaay bi naan maan coow li mooy Pastef yëgoon na mbir mi. Directeur bu école bu parti bu Pastef ci boppam teew na ca réunion ba nga xam ne moom collectif bi nee woon na day bind ab bataaxal moom président Macky Sall. Source a naan gannaaw ba ñu ko woowee, moom Moustapha Sarré ci boppam daal dinay dëggal loolee, xamle it daal dinay xaatim ca bés boobee. Waaye coow li mooy Moustapha ci boppam dafa xamle ni ba muy bokk amul woon temps ngir daal di yëgal Ousmane Sonko, te lettre boobee daanaka moom ñëpp ko yëgandoo. Tribune yéene kaay naan kon présidentielle yi na mu taxee suuf moo bari diggante Amsatou Sow Sidibé mi nga xam ne déposé na ab recours di laaj jurisprudence Insa Sankhare, Fatou Thiam mi xamal Badio Camara naan koon soo bàyyee Karim Meïssa Wade mu bokk ci élection présidentielle yi, war ngaa mën a bàyyi Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi nga xam ne daal dina ñuy wax nga saytuwaat parrainage bi. Turbine naan ko déet, moom Karim Meïssa Wade kay France daal dina koy sowe fa yàllaaxu. Karim ma nga xam ne ña nga doon wax ñaari nationalité la am, niki démb France daal dina koy setal wecc. Karim Meïssa Wade joxoñ Thierno Alassane Sall naan koon ka la yónni xam naa ko te Amadou Ba la tudd. Karim naan lii bettuma ci Amadou Ba, ndax ku baa moo ci mën fuuf, ndax Amadou mësta def ci kaw, xanaa yónnee ñu koy defal rek. Le Quotidien naan kon Karim dëgg la, ñàkk nga sa nationalité française. Gabriel Attal niki démb daal di koy dëggal. Waaye coow li mooy décembre ba tey Conseil constitutionnel jot na sa déclaration sur l'honneur. Direct News daal ni laaj ba ngeen war a samp kay mooy Karim Meïssa Wade démboo njaay la ñàkk nationalité française am 2019 ak tey Karim di ñu nax. Keroog ba muy déposer Conseil constitutionnel lan la wane ni ñàkk na nationalité française am boobee mooy wax. Kon 2019 bu nu jébbaloon suñu réew mii Karim Meïssa Wade, ab français moo ñuy jiite. Dakar Times naan loo ci manti dégg, Thierno Alassane Sall dafa luqi góom bi, te 2018 yàggul Karim Meïssa Wade ci kanamu sénégalais yi la toog na ñàkk na nationalité française am, te démb réewum France xamal ñu ne démb démb la ko ñàkk. L'Observateur naan kon daanaka ñaari Karim moo am de, te tuuti kon mbir yi jàll. Laaj wa samp moom moo di déclaration sur l'honneur bu Karim Meïssa Wade boobee ban valeur la am? Ndax nag dees na jébbal suñu réew koo xam ne dafa boole sénégalais yépp daal di naxee mbaay teg ci di leen mbëlee. Walf Quotidien.
Naan kon en tout cas Karim daal ñëpp la nax. Te Mounirou Sy la mu wax moom moo di Conseil constitutionnel nekkul ci logique gu vérification bi, kon la Karim wax la mën a gëm. Le Témoin yéene kaay naan kon moo taxit diggante Thierno Alassane Sall, Karim Meïssa Wade ak Amadou Ba ñang ca teesante wu rëy. Bés bi la journée ma présidentielle yi day xët yaa ngi dalante fu ne. Thierno Alassane Sall moom fa mu ngankoon bàyyiwul, ma nga naan lii Karim Meïssa Wade naxee Sénégalais yi war naa tax rek ñu daal di koy écarter ci présidentielle bi. Booba moom Amadou Ba it ma nga téye ci ñeenti argument yu dëgër ngir fas yéene nag rëppatal ña nga xam ne ay candidat Ousmane Sonko lañu. Walf Quotidien naan coow li moom moo di Amadou Ba ci boppam moo fasul yéene bëri ak kenn koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko nga. Amadou ci digg géew gi moom bokk na summeeku na diwoo déeba déebam taxaw na nag kama neex laay songool bëre. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan koon du fi amee waxtu woon yu tëggee présidentielle bi day am, ma ne la report du am, waaye fichier bu baax bi génnee leen ko ñu saytuwaat parrainage bi, ndax tànd ka ngay bëreel day yomb, ndax loolee day mel ni dangaa teggil askan wi seenu sañ-sañ xool kañu bëgg ñu daal di koy fal. Le Soleil yéene kaay mooy bëgg-bëgg président Macky Sall mooy tali yi ñëw lu toll ci 16 ci projet, 700 milliards ñu fas yéene ko def ci tali yi ci diwaanu Ndakaaru. Laas naan man booba teesante ci wàllu kan bi jeexagul. Moom directeur général bu New World TV daal dinay dëggal RTS, daal di koy xamle lépp lu jëm ci kan bi moom RTS moo ko war a organiser, waaye tam lépp lu jëm ci fan zone yi ak yeneen yoo xam ni soxal na kan bi moom RTS moo am droit organiser ko. Ci boobule communiqué ñu xamal RTS ne ko yaa am sañ-sañ jox ku la neex mu organiser fan zone bi, keneen ku ko def des na rëq ca ndigg. Tribune Sport naan maan yàggul yeexul, moom Alimaane tontu na leen, ma nga naan leen lan moo tax ngeen gaaw a tontu te xaaru leen yoon def liggéeyam? Lan moo tax ngeen jël intérêt RTS jiital fàtte askan wi nga xam ne bëgg nañoo seetaanandoo match ci riirandoo? Ku mu neex teg sab télé ci sag mbedd woo say mbokk ñu génn seetaanandoo ko. Alee nga naan leen respecté leen askanuk Sénégal, respecté leen supporters yu équipe nationale bu Sénégal, te naan leen yéen New World jébbal leen ab communiqué boo xam ne ca kaaf la bàyyeekoo di xamal RTS naan kon moom dong moo am droit dajale Sénégalais yi ci mbedd ñuy seetaan match, ndax nag ñu ne la yaay teg 29 ci 50 match ak juróom yoo xam ne mooy daw ci kan bi, joxul RTS sañ-sañ ngir mu tënk Sénégalais yi ci fu ñuy seetaanee match bi. Tribune Sport naan maan niki tey jii ci ngoon moom Ali Mané dina janoog taskatu xibaar yi. Coowal kan li nag tàmbali te fasul yéen a jeex fii ak kan bi di jeex ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.